Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiès képp, di nuyu waa Tivaouane. Man nag maa ngi tudd Dadi Fashion, maa ngi dëkk Tivaouane, juddoo ko Cheikh Awa Balla, doon doomu ko Cheikh Awa Balla. Waaw, nekk benn jeune talent boo xamante ni bëgg mode bi trop, bëgg style bi trop. Waaw, di leen jaay jëfal bu baax, xam ne seen doom, seen rakk ku leen bëgg di bëggal à chaque instant moo fi nekk quoi. Ñaw bu ma siy dugg dafa nekk affaire bu doy waar boo xamante ni par coïncidence la quoi, parce que dama doon nekk école di jàng, à chaque instant mooy dessiner ay modèle. Sama frère bu ñu naan Benjamin, parfois damay tere sax may ma koy fekk fu muy ñëwee, mais à chaque instant daa mujj xam ne lii dama koo bëgg, mujj gi day obligé sax di tracé naan ma dagal. Boobu ba léegi ñuy dem au fil de temps, ñuy dem di continuer di continuer ba mujj gi sax ñu yàq suñu jàng ñun ñaar ñëpp. Après si la continuer dem école, nekk si BG ACCT bu Thiès di def formation. Si la retourné en 2018, 2019 ma ñëw nag, si la ubbee atelier ni damay job quoi depuis 2019. Waaw, en 2019 laa ubbi atelier bi, commencé liggéey, commencé job, ni métier la boo xamante ni si laa war a tekki, bëgg naa ko, moo yàq samay étude, moo yàq lépp, donc il faut ma def si li mu li si war lépp quoi. Parce que kenn ku ne li nga bëgg si nga war a mën a tekki, te le fait que ma war a def bac, année bi ma war a def bac si la arrêté étude. Donc dafa nekk loo xamante dama ko bëgg, bëgg ko moo tax dañuy def sax ay cours di def, prof bi di expliquer, di bind leçon, ma war a bind di dessiner ay modèle. Donc étude yi nekkatul sama esprit, di daw ay cours ndax lan, di ñawali ay nit di ñëw. Donc il fallait ma arrêter ko parce que perte temps la woon, parce que si lii laa waroon a dem. Donc il faut ma dem def ci formation bi, gën a am affaire yi en tête, après ma continuer li nga xam ne moom laa bëgg quoi. Te boobu ba léegi rëccu moo ko, te maa ngi ci gis sama bopp, te sama famille aussi dama si encouragé à chaque instant, parce que gisuma si lu ñàkk fayda. Fekkoon dama ko arrêté dem di def ji leneen, mais dama ko arrêté pour loo xamante ni lu normal la, muy lan, dama war a liggéey, dama war a tere sama famille, dama war a dem ci kanam, dama war a avancer. Te boobu ba léegi juguma si te teggiwuma yoon bi. Donc c'est l'essentiel, je pense. Non, je pense que ni jàng du wees, te mën ngaa arrêté, demaat autour du temps nga defaat dara, di continuer sa étude. Mais man comment nekk woon ma loo xamante ni dafa dama opté woon ni dama war a mën a continuer tekki si jàng mi quoi. Man sama esprit li mu nekkoon mooy lan, ci couture bi laa waroon a tekki, ci couture bi si laa war a demee, couture bi moo war a mën a yóbbu fu sori. Te couture moo tax ñu may woo fone, couture moo tax Gambie wala yeneen pays Afrique yi di ma soxla, ma leen di ñawal. Donc si du woon samay étude kese kese kese, mënoon ma fa dem. Te am na ñoo xamante ni ñoo bokkoon classe, ñoo xamante ni instant yi nii pare nañ seen i étude, mais am na ñoo xamante ne dañuy ñëw sax naan nan laay def ba jàngal leen métier. Donc ñoom arrêté nañ seen i étude, n'est-ce pas, amatul leen def, dañoo toog di chômer. Te ñaanoon ma Yàlla dem au fil du temps di chômer, parce que ma doon dem loo xamante ni nekkul sama esprit, ma koy def ci lan, ay tappale, parce que tricher lay doon quoi. Parce que li may def lépp nekkul loo xamante ni li nekk sama esprit la, kon damay tricher te perte temps lay doon, di dem di dem di dem di avancer naan damay def bac. Mënoon naa def bac, par erreur ma am bac, ñun dañ ma yóbbu université, mais nekkul loo xamante ni aussi si li ma war a dem la quoi. Ñaw bi moo ma gënaloon lépp, ñaw bi dama gënal lépp quoi, parce que xawma quoi, peut-être benn don la bu ñëw si man, parce que li may def sax parfois dama naan est-ce que c'est naturel. Dama ñëw nekk sama biir nekk, te fa machine, sama biir nekk laa teg machine di ñaw. Bu may commencé di ñëw noonu, di ñëw, client yi di ñëw par benn benn, ñu teg si benn 3 mois ma ubbi atelier bi. Diggante 3 mois laa nekk sama nekk, ubbi atelier, parce que mënatuma nekk néeg bi, nit ñi di ñëw foofu noonu à chaque instant pour ma leen ñëwal. Il faut ma génn, nit ñi xam ne kat mi ngi ne osé na, gars yi xam ne booy bi kat mooy def lii pour ñëpp di mën di ñëw quoi. Te loolu moo nekkoon sama objectif, te Def naa ko parce que sama famille à chaque instant ni may soutenir sur sama yaay, parce que ba may jàng di nekk Thiès la woon ba léegi, da doon jaay gerte, di jaay ay affaires yu sew, di ma yónnee pour lan samay argent de poche biir Thiès, parce que nekk dëkkuma fa, nekk ma fa kenn. Année yooyu yëpp day metti si man di tar, mu may soutenir. Le fait que muy am benn bénéfice bi muy jaay si gerte di ma ko yónnee, loolu benn motivation la boo xamante ni mën ma ko fàtte sama life. Mu doon loo xamante ni à chaque instant day ñëw sama esprit, ma koy dund, mu may wan ni kat Dady dafa war di mën di avancer à chaque instant, parce que Dady waru woon warut a dellu ginnaaw, parce que su xalaatee li mu doon daj ak li ko yaayam doon defal à chaque instant, di def ay sacrifice pour lan mu réussir, bañ a wéet fa mu nekk. Donc li ma war mooy liggéey ba dee, li ma war mooy dem fu sore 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 foo xamante ni kat sama yaay day bëgg, sama famille dañuy gën a kontaan, ñi may gis bëgg ma, yéene ma li may def, di ma encourager à chaque instant. À chaque instant suñu ma gisee rek di gis benn avancement bu doy waar si man, te motivation boobu noonu sama famille ñoom si gën a mën a pousser quoi. NG, depuis bi ñu xamante ba léegi maa ngi bokk si événement yi, parce que je pense que ni bii mooy troisième fois ma bokk si événement boo xamante ni mu ngi koy organiser biir Thiès. Li ma war a ñëwee mooy doole ji bari, damay ñëw ak motivation, damay ñëw pour lan war a indi lu bees biir Thiès, war a indi loo xamante ni NG Events su ko gisee dina xam ne kat affaire bi avancé na de trop, parce que instant bi fu mode bi toll dafa laaj lu doy waar, parce que la plupart jeunes yi ñoo yor mode bi, jeunes yi ñoo nekk ci TikTok bi, Instagram bi, fépp ñoo fa nekk di def lu doy waar. Donc le 3, pour te dire vrai, waa Thiès dinañ gis lu doy waar. Waaw, damay woo waa Tivaouane gépp di leen wax seen doom moo war a déplacé wu dem Thiès ci Thiès Fashion Night bi. Donc di leen woo ñu def benn convoi bu doy waar, surtout waa kër Cheikh Awa Balla. Waaw, jeunes ya fa nekk ñëpp ñu mobilisé wu, xam nga suñuy yaay ñëpp dañoo bëgg di dem pour seetaani ma. Donc ñu def benn mobilisation bu doy waar, dem biir Sams, ma def fa lu rafet loo xamante ni lu fashion lay doon, parce que dañuy def, dañoo wax Thiès Fashion Night avec Dady Fashion. Donc lu fashion moo fa war a nekk, te incha Allah rabi le 3 Thiès dinaa ko di moom fees dell. Waaw, damay remercier ñi ma nekkal di liggéey à chaque instant, su mel ni ay Benjamin, di remercier Prince, xam nga, di leen wax ni instant bi ñoom awma seen fay quoi, parce que lépp ñoom la. Dady dafa nekk benn simple nit boo xamante ni dañ ko jiital rek, mais ñi nekk ci ginnaaw Dady moo ëpp doole foofu. Nit ñi Dady la ñuy gis, mais ñi nekk ci ginnaaw Dady lañ war a xam ñan la, parce que ñooñu ci boppam ñooy Dady, sans ñooñu Dady du dara. Donc dama leen remercier, di remercier sama yaay bu baax, di ko sant, parce que lépp moom la. Su dul woon moom du ma am audace wala ma am fit di imposer sama bopp, di imposer sama tur ci biir mode bi. Donc maa ngi koy remercier bu baax quoi, di ko sant.
Dady, fi mu toll ak fi mode bi toll tey jii, fan la Dady séntu boppam?
Non, au niveau international, loolu jot a wax, parce que le fait que may génn di dem ci yeneen pays Afrique yi di fa ñëw, dafa bokk ay compétition, parce que Dady mi ngi séntu au niveau international. Dady liggéeyul pour fii, Dady dafa liggéey pour international, produit ñu koy gis fu ne ci dëkk bi. Te Dady commencé gu sax, c'est juste que ni benn affaire bu ndaw bu ñuy wane nii rek, mais Dady li mu war a wane lépp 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 commencé gu, parce que je suis encore jeune, te li ma war a def ci mode bi dafa bari trop trop, te il faut ma def ko, te incha Allah rabi dinaa ko def. Waaw, di wax waa Thiès nañ xaar Dady, parce que Dady ngi ñëw, Dady pare na pour fépp, te Dady incha Allah rabi waa Thiès nañ xam ni kat su ma accès ñi xam ni agsi naa, yàgg naa ñëw, yàgg naa koo yëngal, yàgg naa def loo xamante ne lu extraordinaire la. Donc waa Thiès nañ xam ne su ma ñëwaatee tamit damay doggali rek, incha Allah.